Salaamaaleykum mbokku internetu KSTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar, naan leen seen émission ñaq jariñu dellu si waat na ci beneen facette ak facette gi ñu leen koy tàmm defalee. Nee naa leen saa su ne rek ñaq jariñu ak la muy def. Tey nag ñaq jariñu daa ñëwaat marché bu bees, xool si ruq-ruqaatu marché bu bees yi, ndax moom marché bu bees ban année la taxaw, lan moo tax mu tudd marché bu bees, ndax marché bu bees politiciens yi ñu ngi ciy jàpp defar marché bi, ak diggante marché bi ni ñuy xëccoowee Jidda Caare Kaw ak Nimzaat, marché bi ban côté la ci féete. Yooyu yëpp di ngeen ci am lu leen leer te léegi léegi lay doon. Man xaar dëgër musóor ak DJ Go sama xarit. DJ, ñun jinne yi danoo xarañ de. DJ, fan lañ duggati nii? Nga ne ma danga may jël nag may daagu ndànk di teem rek di dugg ci ruq yi ak ruq-ruqaat yi, ndax gars yi xam ruq marché bu bees. Marché bu bees nag ci Géejawaay la nekk. DJ, topp ma ñu dem, ñu ne ma ay ca noonu. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñii ñooy waa jën yi. Ah, yéen nuyu naa leen. Lan moo leen naqari yéen ci marché bu bees ngeen bëgg ñu defal leen ko biir marché bu bees?
Xanaa defaroon na ba mu baax rek ñu mën a dugg place, loolu di problème la ci moom.
Problème bi daal mooy ñu defaral leen ko ba mu normal.
Ndax gis nga fi ñu ne ni mu xate, xat na duñu dégg.
Yéen njëkkoo leen woon a nekk fii, dégg naa.
Waaw, ñu ngi woon ci biir, dañ koy defar nag, defar moo xaw a yàgg.
Yow li mu wax loo ciy dolli?
Waaw, ñun kay loolu rek lañ am lu ñuy wax fi mu toll nii. Ñu jàppale ñu daal bañ mën a dellu ci biir. Waaw, loolu daal lañ bëgg.
Ayca jeex na, loolu di ngeen ci am lu leen leer te léegi léegi lay doon. Xaaral ma ñëw. Ayca léegi comme ruq marché bees yaa ngi di jox, xoolal ruq yi di jëlal, gis nga yëpp ay mbedd la. Tur bi nan la?
Seynabou Faye.
Seynabou Faye. Ah, kon yow lañ naan Say Faye.
Waaw, man maay mère Say Faye.
Yow yaa topp ci délégué bu jigéen bi.
Waaw.
Ah, tey lan moo leen metti marché bu bees ba ngeen bëgg tey nguur gi jàppale leen?
Li ñu metti mooy
Ñu ne maire bi sax.
Bu ñu bala ñuy wane maire bi, dañuy xam ban maire la ba pare, kan mooy maire. Waaw, surtout loolu, dañuy xam maire bi mooy kan ba pare, ñuy soog a wax ne maire bi jàppale ñu, waaw.
Waaye am ngeen jafe-jafe biir marché bees ak nga xam ne war nañ leen a mën a jàppale.
Waaw, am nañu jafe-jafe, ndax jafe-jafe bi mooy suñu mbaar mi bañ koo commencé ba tey àggagul. Ñu nekk fii, gis nga ngelaw li ni muy def, gis nga zinc yi di dagg di sa di daanu ci suñu kaw te mën nañoo gaañ. Te nag bu ñu defaree fii ba fii pare, dinañu arrangé, ndax dinañu dellu ci suñu place, ndax fii moomuñu ko, waaw.
Yéen njëkkoo leen woon a nekk fii?
Njëkkuñu woon a nekk fii, suñuy place a ngi ci biir fii ñuy defar, mais boobu ak léegi dañoo arrêté travaux yi, ne ñu nañ toog fii ba ñu defar ko ba pare. Léegi am na am léegi mu am 2 ans, ndax bii foog naa moo fi nekk suñu troisième corps mbaa suñu deuxième daal, te ba tey liggéey bi pareegul, waaw.
Yéen bu nawetee lan ngeen di dund?
Xanaa ndox mi wal ci biir marché bi di sotti ko ci suñu biir, suñu jën yi ñuy dugal ci suuf, ndox mi di dugg ci biir di ko yóbbu di ko nëbal.
Te yéen ay jigéen ngeen, ñàkk jariñu rek moo leen war.
Ñun ay jigéen lañu, ñàkk jariñu. Boo xoolee trois quarts jigéen ñëpp ñoo yor seeni kër, ndax dëkk bi neexul. Jigéen ñi daanaka ñoo yore kër yi léegi, ñooy fay école, ñooy fayee ci xale yi, ñooy fay, ñooy joxe dépense, presque daal ñoo yor lépp, ndax góor ñi xam nga ne mos la Yàlla xam doy na.
Léegi yéen ndax dem jéem ngeen dem ay gëstu pour xam yéen ban maire ngi fan ngeen féete?
Waa, xam nga mairie bi nag daf fii nag marché bi dafa amoon problème, ndax waa marché waa Wakhinane Nimzatt dañu ne woon ñoo moom marché bi, ah di ko xëccoog waa Jidda Caaroy Kaw ba ñu dem tribunal, ba tribunal attribué woon marché bi waa Jidda Caaroy Kaw. Ginnaaw gi nag ñoom itam ñoom ñuy defaat seeni démarche ñi daal, moom daal mu ngoog rek, waaye Jidda Caaroy Kaw moom pour le moment moo yor marché bi, waaw.
Waaw, Jidda Caaroy Kaw moom moo yor marché bi. Loolu moom yéen leeragum na, loolu leeragum na ci seen bopp.
Ñoom ñooy fayee ko juuti bi di ko yóbbu ci seen commune.
Léegi nag yéen a ngi fay juuti kon chaque jour?
Waaw, ñun ñoo ngi fay juuti chaque jour, Jidda Caaroy Kaw ñoo koy collecté, commune Jidda Caaroy Kaw.
Waaw, baax na. Léegi dinañ dem xooli délégué bu góor bi ba xam moom lan la ci xam. Buñ ci jógee ñu nit ah dinañ jëm jéem a xooli maire bi, ban maire gi moom marché bi ak nan la leen war a mën a jàppale.
Bi moom pour le moment Jidda Caaroy Kaw la, ndax ñoom ñooy collecté, te xam nga ne mos kii collecté xaalis bi, xam nga ne moo yor responsabilité marché ba. Waaw, léegi nag ñooñu ñoo collecté xaalis bi, kon ñoom la ñu mën a wax ne ñoom ñoo yore marché bi.
Jërëjëf maam, ñu ngi lay jaajëfal yaay.
Waaw kay, jërëjëf yéen itam, di leen sant di leen gërëm, waaw.
Ah, di ñaan na ngeen góorgóorlu ci seen liggéey bi, Yàlla defal leen ci sutura, defal leen ci tawféex, ngeen egg fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale.
Lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Ah, yow nga ne loo bëgg?
Ñu defaral suñu marché bi rek. Amuñu xëy, suñu doom amuñu xëy. Bëgg ñu defaral suñu marché bi rek, ñu liggéey te Yàlla tax. Marché yëpp ci Dakar, marché bi moo si jiitu, te mënuñoo fexe ba ñu defaroon ñu ko. Xool ñu ba bâtiment ko nii rek dem bàyyi nu fii ñuy taxawal. Xam nga fii doo jaay dara, da nga indi sa kees jën ba ngoon doo ko jaay. Xam nga diggante bi dafa xat, ñaar nit xajuñu fi. Ñu defal ñu suñu marché bi rek, ñun lu ñu bëgg. Ñaanu ñun ndimbal, wutuñu projet, amuñu dara. Wóor na ma amet, ñun ñii ñëpp amuñu ko. Fii la ñu am, bëgg bi dawal suñu njaboot te Yàlla tax. Nañu defaral suñu marché bi rek, moom la ñu bëgg, ak ku ko ma defaral ñun moom la ñu bëgg te Yàlla tax.
Marché bees dafa nekk marché bu mag goo xamante ni yaa léegi lan moo tax boobu ba tey rek politiciens yi jàppuñu ci?
Ñàkk ko ñu jàppale rek. Ñun politique amuñu si parce que suñu marché bi amuñu politicien. Ñun daw xëy da booy xëy di liggéey, nooy defee politique? Ñoo ngi nii si marché ba heure yi, boo yeggee sangu añ tëdd, doo sax reer. Wóor na Yàlla suñu marché bi amul politicien, mu ñu la ko waxee amu fi. Ñun liggéey rek la ñu xam. Wóor na Yàlla woon te ba ku ñu defaral suñu marché bi rek la ñu bëgg. Wóor na Yàlla wutuñu ci kenn, ku ñu ko defaral rek ñu sant la, jàppale la rek tam te boo ko defee ba pare ñu jàppale la. Wóor na Yàlla ñun loolu ñu bëgg. Ñu marché bi ku ñu ko defaral, billaahi wallaahi tallaahi, ñëpp lay jàppale. Wóor na Yàlla ak ku ñu ko mën a defaral rek ñoom ñu jàppale la. Te xam nga ñun duñu ko ndaw, billaahi wallaahi tallaahi.